Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yokk ko wér, guddal fan wi, mottali ay yéeneem yim yéene liggéeyal islaam ak njabootu Cheikh Xadim gépp. Di nuyu tey ziyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamad Ibnu Cheikh Ahmad Ibnu Cheikh Moustapha Ibnu Cheikhul Xadim. Di nuyu itam Serigne Cheikh Dia Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala gën a yokk wér gi, gën a guddal fanam, gën a wéral ay cëram, moom njabootuk Cheikh Mansour gépp, ba liñ yéene liggéeyal seen maam Cheikh Mansour ci yoonu Cheikh Ahmadul Xadim, suñ borom may leen kattan gun ko mottalee dañu ànd kook ñoom. Di am mbégte lool itam ci teewaat ci barab bu sell bi, ànd ko ak mbooloo mu sell mi nga xam ne mooy daayira Tazawudu Sigaar, waa Kër Baay Sëriñ Jaw Mansour, waaye gën cee ràññee daayira bi nga xam ne moo aye événement bi ñuy taxawu tey, di daayira Tazawudu Sigaar bi nekk Dakar, ñu koy defe fii ci ñaari tali, te yàgg koo taxawal ngir waajale ko bis bu màgg bi nga xam ne mi ngi dëgmal, di bisu Cheikhul Xadim bi nga xam ne moom la ñaanoon boroom moom ne ko wajal xayra ayaami yawma alqaak, di bis bi nga xam ne ci la dëkkaale ji ak boroomam, bàyyi fi liggéey bu rëy bu sell bi nga xam ne moom la ñu bàyyee, di yoon wu jub, yoon woo xam ne mi ngi ko teg ci sunna ak ci tasawuf, mu am ay principe, am ay cëslaay yoo xam ne at mu nekk ñu tànn benn ca cëslaay yooya ngir jàngat kook mbokk yi, ndax mbir boo ca nekkee danga war a xam kenn ya, xam base ba nga xam ne mooy laltaay mbir mooma ngir mu mën a taxaw, ndax xam nga day tax nga gën a xam nooy nekk ca biir mbir mooma nga nekk. Kon yoon wi waxoon nañ daaw ci al irada, muy ak taalibe mooy lan, waxtaanoon ci ab yar. Tey nag ñu tànn tomb boo xam ne tomb bu am solo la ci yoon wi, muy xidma. Ndax buñ jàngatee li ñu waajaloon te ñu bàyyi ko xel, danañ xam ne lépp yoon wi li ci ëpp xidma googu muy tomb biñ nar a waxtaane mooy li nga xam ne moo ko sottal, moo ko doxal. Kon tomb la boo xam ne mat nañ ci bàyyi xel bu baax, tey ñaan suñ borom subhaanahu wa taala may ñu fasahatu lisaan ak xel mu dal ak làmmiñu leer, ba niñ ko yéenee jottale ñu mën ko jottalee noonu, te itam may ñiy déglu ñu bokk ci alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ndax yi laltaay beeg yéene ji rek mooy nun ñëpp ñu maasa jariñu, xam ne tomb bu la boo xam ne buñ ko xamee te jàpp ko te jàppe ko ni ko sëriñ bi bëgge, sun tey ak sun ëllëg lépp daf ciy jage. Kon xidma googu lañ fas yéene waxtaane, bëgg a andi lan mooy xidma ci déggiinu ñenn ñi, ndax ay déggin yu baree bari la xidma am, waaye ñu tànn ca yenn déggin. Indi itam importance bi nga xam ne xidma am na ko ci yoon wi, am ko ci lislaam, ak wàccuwaay bi nga xam ne moom xidma am na ko ak ay ngëneelam, ak domaine yi nga xam ne mënees na fa taxawale xidma. Waaye leeral nag li ci ëpp solo mooy liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, lam ñu mën a jural ci njariñi tey ak ëllëg. Yooyu tomb lañ fas yéene waxtaane.
Ngir kenn ku nekk mën caa am ay tomb yoo xam ne danga ko mën a jëriñoo ci sa taalibe, sa digg ak sëriñ bi. Kon ñu xam ne rek noonu ma ko waxee, yoon wi nga xam ne mooy yoonu murid te Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fonde ko, yoon la woo xam ne yoonu tasawuf la, yoonu sunna la, yoonu yeesalaat la. Ndax dafa wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine sun borom moo ne inna diina inda al islam, Yàlla jenn diine jooju la reconnaître gannaaw bi Seydina Muhammad dikkee, mu ne diine jooju nag laa dëkk dikk di yeesalaat. Kon yoon la woo xam ne daa ñëw di yeesal islaam, yoon nag woo xam ne itam daa matale, ndax yoon wu nekk mën nga ne boo ko tuddee day am fu muy dellu, waaye yoon yi moom boo ko tuddee du dellu lenn lu dul ci ku nam ma egg ci boroomam. Te ñépp mboolem yoon yi boo leen càmbare xool ña ca nekk ñépp, seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy egg ci suñu borom. Sëriñ bi tànn muridullahi, muy ki nam ma egg ci boroomam. Kon munoo nit kenn amul fitu war a wax ne man duma muridullahi, kenn ñemewu ko wax. Loo tax yoon la woo xam ne dafa complet, dafa mat, ndax ni ko boroom tëgge kenn mënu cee génn sa bopp. Moo tax bi ko gouverneur général laajee lan mooy yoon wi, lam ko tontu woon mooy ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaam bil fiq wal ixsaani bi tasawuf. Te diine ñett yooyu rek la am, muy imaan ngëm, islaam mooy pratiquer li nga gëm, ixsaan mooy joxe ko ci anam gu gën a rafet te sell. Mu ne yoon wi nag ci ñett yooyu rek la basé wu. Kon loolu moo tax muridullaahi ji day wér, ndax ñett yooyu moo fo mooy tënk diine. Kon ku ci nekk rek yaa ngi ci yoonu murid. Kon moo tax ma ne yoonu complète la moo xam ne kenn mënu cee génn sa bopp. Kon loolu mooy base yoon wi: islaam, iman, islaam, ihsaan. Waaye loolu nag nit ki daf ko munta def. Sëriñ bi tànn benn jumtukaay boo xam ne mooy tax ki ci nekk nekk ca ci ngën ngaa rafet nekkiin, mooy wasila bi, te mooy tarbiya ruux ya, yar ruux gi. Sun borom dane qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Ki fexe ba ak ruuxam sell, kooku mooy texe. Ki xef ki ruuxam tilim, kooku moo perte, mooy sooy ëllëg. Sëriñ bi ñeg jël tarbiya ruuxiya muy jumtukaay bi nga xam ne ku ne ci yoon te war a defaru, te leen lay jaare ba nga defaru. Xam naa buñ jullee ba noppi kon dañuy ñëw ci tarbiya ruuxee boobu, yan cëslaay, ci yan méthode la sëriñ bi jëfandikoo ngir tarbiya googu mën a jàppandi ba kiñ ci formé bu génnee rek nekk nit ko teg ci aw yoon. Kon ban julli ba noppi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hayya ala salam, hayya ala salam, hayya ala falah, hayya ala falah.
Bagaasam mi ngi fi woon, andi àndaale nañ ko. Moustapha mi ko andi woon. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon ñu wéyal waxtaan wi. Ñu ngi yemoon ci tarbiya ruuxiya bi nga xam ne mooy jumtukaay bi ñuy defare nit ki. Te li nga xam ne moom lañ koy jëfandikoo ngir mën a tarbiya nit ki, ñu koy jël ci al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ, ndax nit ki suñ borom daf ne xam leen ma doog maa jaam, ndax su ngeen ma xamut du ngeen ma mën a jaamu. Kon li jiitu ci tarbiya nit ki defar ko mooy xamal ko. Kon ilmu naafi moo jiitu. Waaye nit ki bu xamee ba noppi itam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon taallamu min al ilmi ma shi'tum fa wallahi lan tujaru min al ilmi ma lam taamalu. Lu ngeen mën a jàng jàng leen ko, waaye giñ naa ne du ngeen jëriñu ci li ngeen xam fi ak jëfewu leen ko. Kon xam-xam jëfe moo tax. Beneen bi ci topp mooy al amalu saalih, jëf ju baax. Nit ki bu xamee am xam-xam bu am njëriñ, jëf-jëf ju baax mooy lay tax mu mën a jariñoo xam-xam bu am njariñ boobu. Waaye jëf ji itam balay baax, balay sell, balañ koy mën a nangu, day lale ci teggin yun gërëm. Moo tax ñett yooyu lañuy composé ngir mën a tarbiya nit ki, tarbiya ruuxiya, mën a defar ruuxam ba mu nekk nit koo xam ne ku mel ni sun borom bëgg mu mel ko la. Kon ñett yooyu la sëriñ bi jël, mu nekk ay base, ay laltaay yoo xam ne ci la yoon wi tege ngir ki ci nekk ñu mën koo defar mu ma nekk nit koo xam ne nit ku valeureux la. Waaye nag daf cay bokk itam mu nangoo xidma, nangoo liggéey, fegal nit ñi lor, moytu def leen lépp loo xam ne day waral ak naqari seen xol, waaye xër ci jottali leen njëriñ te Yàlla rek tax, di fàggulu lew tey jaayante, ndax yoon yi jaayante moo ciy tàbbal nit ki. Yooyu ay tomb la yoo xam ne ku ne ci yoon yi war nga ko bàyyi xel bu baax a baax, muy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax, teggi ñun gërëm, nangoo xidma, liggéey luy jëriñ mbindii fi te Yàlla kese kese tax nga di ko def, tey fàggu lu lew li nga xam ne moom nga leen di dimbalee, ndax li nga fàggu bu lewut loo ci dimbalee nit ki du tax mu nga mën koo jëriñoo. Waaye nag jaayante mooy base bi nga xam ne moo lay tàbbal ci yoon wi, mooy jaayante sëriñ bi nga xam ne nemmiku nga mu doy la ngir jeeg eggal la ci suñ borom. Xam ngeen yonent bi salaam moom la sëriñ bi def mu nekk wasilaam diggam ak boroomam, te suñ boroom tegtal ko ko gannaaw bi ko yonent bi tegtale, dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin li samadi. Kon xidma googu ñu bara waxtaane nag baat la boo xam ne bu siiw la, naka xidma gi, naka xidma gi da ngay dégg gaay di ko wax.
Ci islaam naka jekk xidma dafa amoon, waaye méthode ak anam gi ko Cheikhul Xadim andee moom rek kenn fekk ko ci. Kon mën nañ xam ci maanaay xidma jotal njariñ sa mbokkum jullit te sàkku ci jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, loolu xidma la. Beneen bi itam mën nga ne jotli njariñ jaami Yàlla yi, te la tax nga di ko def mooy dabu ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala mi leen sàkk. Ndax suñ boroom day wax ne jaam ñi ñooy sama njaboot, lu ci waay def rek mel ne ne suñ boroom nga ko defal. Kon loo def ci jaami Yàlla yi suñ boroom moo lay fay. Kon jëf ju baax ji ngay def ci biir jaam ñi, loolu ba tey am nañu ko jàppe xidma. Am na nag ñoo xam ne dañ ne xidma daal mooy yëngu boo xam ne nit ki day jóg di ko def ngir am ngërëmal Yàlla, waaye du ca séentu ca kam koy defal dara dara. Ki nga koy defal moom séentuwoo ci moom ak pay, waaye pay gi ngay séentu mooy payuk sun borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko sàkk te ngay def ngir jëmmam ji. Loolu itam am na ñoo xam ne wax nañ ne mooy alxidma. Kon xidma ay déggin yu baree bari la. Am na ñoo xam ne dañ ne mooy bépp effort boo xam ne doomu aadama bi nga koy def tam sellal ko te namm ci jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, mu nekk intérêt boo xam ne daf koy jëriñ moroomu jaamam, moo xam kenn la, moo xam ci mbooloo la ko joyal, mu nekk seen njëriñ ñoom ñëpp. Noonu la ko gëstukat bi ñuy wax Chouaïbou Kébé te jànge Maroc noonu la ko indee moom. Kon loolu yépp day wane ne xidma moom jëf la joo xam ne nit kuy def koy jëf te Yàlla rek kay tax mu di ko def. Xidma nag dafa nekk lu war, lu munta ñàkk ci taalibe bi. Taalibe moom munta nekk taalibe dëgg-dëgg te nanguta xidma, ndax kenn nattabli wut ne liggéeyal Seexul Xadim radiyallahu anhu lu war bépp taalibe la bu bëgg am ay martaba, bëgg am ay may yu tukkee ca sun boroom. Ndax sëriñ bi moo wax ne xafidtu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Làq naa loo xam ne ñoo nga leef na ko walif téere ya, kon nag bul tàyyi ci di ma liggéeyal, bul tàyyi ci di ma liggéeyal. Mooy daf laa soññ ci nga sax ci di ko liggéeyal ngir lam xam ci li nit ki mën a jële ci liggéeyal ko. Kon xidma dafa am wàccuwaay bu rëy rëy ci islaam, am ko ci yoonu murid, ndax dafay sabab nit ki mën a am yiwu tey ak ëllëg, yiwu àdduna. Xidma daf koy sababal doomu aadama bi, day tax itam ak tabbeem aljana yomb lool bu teewee ci kanam sunu boroom. Day tax mu am saada, muy texeeg tey ak ëllëg. Day tax mu sori lépp loo xam ne alkande la, waaye dafay fegal murid bi lépp luy lore ci àdduna ak alaxira. Ndax Cheikh Xadim radiyallahu anhu wax na ci Masaalik: wa qiila in xadara yowmu lbaari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlu lxidma lilmuslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna liljinaani musriin bi an yuqaal lahum umdul janna bi gayri fitnatin wa gayri mihna. Sëriñ bi wax ci Masaalik ne bu yowmal xiyaam teewee bañ teew kanam sun boroom, ñu teg siraat ci kaw sawara ngir mu nekk war a nekk pont bi ñuy jaar ngir dem aljana. Nit ñi di jànkonteeg coono yu méttee méttee ak njàqare, kenn ku ne tiit di xalaat fooy jëm. Dana am aji woote joo xam ne benn annonce bu publier ca kaw wax ne ana waa xidma, ana waa xidma, ana ñi daan liggéey te Yàlla rek tax, ana ñi daan dimbale seen mbokk, ana ñi daan sax ci liggéeyal sëriñ bi, ana ñi daan taxawu ñañ war a taxawu ci nañ leen war a taxawoo. Su boobaa aji woote ji loolu lay wax: ñi daan taxawu jullit ñi ci seeni jafe-jafe anañu, ñoom ñépp daal di wuyu. Su boobaa nee na fa yu'maruun lil jinaani musri'in, ñu digal leen ñu daal di tàbb aljana ci lu gaaw.
Kon daal di leen wéy tàbbi aljana lañ leen di wax ñoom. Fekk nit ñaa nga cay coono ak i fitna. Dañ naan umdul janna, wéy leen aljana bi xeyri fitnatin wa xeyri mihna. Du ngeen am yéen fitna, du ngeen am benn coono, ndax lii nit ñi daj jànkooteeg moom yéen du ngeen ci bokk. Kon loolu rek doy na nit ki xam ne xidma am na wàccuwaay bu am solo ci jaam bi, bu ko dundee taxawe ko ni mu ko war a taxawe, bu teewee kanam boroomam noonu lay ak regleem di gaawe. Moo tax sëriñ bi digal ñu ñu gaawantu ci digal di ko liggéeyal. Inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wasal jannati. Nee na ñi nga xam ne dañuy gaawantu ci di ma liggéeyal am nañ ay kër ca digg aljana. Loolu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax. Kon loolu doy na firnde ci wàccuwaay bi nga xam ne xidma am na ko ci islaam, am ko ci yoonu murid. Radiyallahu anhu taala waxaat ci xasida gi ñuy wax yaa alim yaa xabiiru, mu ne kun lilladina shagalu bi xidmati wal takfihim gadan adan ka sadmati. Ñaan Yàlla mu nekkal ñi nga xam ne seen yitte mooy liggéeyal sëriñ bi radiyallahu anhu, Yàlla nekkal leen, te ku Yàlla nekkal say mbir tey ak ëllëg day jag. Ñaan Yàlla itam mu fegal leen ëllëg bépp coona ak bépp fitna boo xam ne war nañ koo dajeeg moom foofu. Kon loolu it day wone ne sëriñ bi am na yéene ci ki nga xam ne daf koy liggéeyal ba ñaan boroomam Yàlla féetee kooku te taxawu ko te aar ko ci yépp yoo xam ne ay jafe-jafe la ëllëg. Moo tax Cheikh Ibrahim Diop al-Mash'ari radiyallahu anhu bi muy tagg sëriñ bi dafa wax ne fama yaxtumu cheikha illa saidu an innaari wal mubiqaatu baidu. Kenn du liggéeyal sëriñ bi lu dul ku nar a tedd, ku nar a texe rek mooy liggéeyal sëriñ bi, ku nar a mucc ci alkande ëllëg rek mooy liggéeyal sëriñ bi. Kon liggéeyal sëriñ bi day tax a texe, liggéeyal sëriñ bi itam day tax a mucc ci alkande ëllëg yawmal qiyaamati akbar. Loolu tax sëñ Coro, Cheikh Coro Mbakke radiyallahu anhu, di rakk ci sëriñ bi ñaan sun boroom di leeral ne xidma day musal nit ki bu yawmal qiyaama. Mu ne zaaka al murabbi alladi man kaana yaxdumuhu li wajhi xaaliqihi yawmal qiyaamati naja. Cheikhul Xadim mooy yarekat, mooy cheikhu tarbiya bi nga xam ne képp koo xam ne nekk nga di ko liggéeyal te jëmmi Yàlla kese kese tax, bu yawmal qiyaama da nga mucc. Loolu Cheikh Coro wax ci liggéeyal sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu. Kon dañuy xam ne xidma dafa bokk ci fondement yi yoonu murit, waaye dafa bokk ci teggin yi nga xam ne nit ñu baax ñépp moom lañ ne képp kuy ànd ak ku baax teggin yooye xidma war na caa ànd, mooy nangu koo liggéeyal. Sëriñ bi way na ko ci xasida gi ñuy wax dunaka yaa mahmudu, mu ne wa jumlatul aadaabi inda al qawmi inxasarat fi xamsatin yaa qawmi. Booy boo xool teggin yi seen mboole ci nit ñu baax ñi, ñu ngi ko tënk ci juróomi mbir yi rek. Juróomi mbir yi kuy ànd ak kilifa, ku ànd ak ku baax te bëgg a jëriñ ca ànd ga, juróom yi danga koy fannoo. Xifdun li xurmatin, sàmm orma, ku lu Yàlla ormaal nga jox ko orma jox ko sun boroom jox. Uluwu himmati, am itte ju kawe, nekk boroom pastéef. Wa xusnu xidmatin, rafetal ni ngay xidmaa, ni ngay liggéeyale kooku nga àndal te jëm Yàlla rek tax. Wa shukru ni'mati, ak sant ci xéewal yi la sun borom defal. Mu tëje ko wa xassinil xidmata aydan bittibaa. Xidma googu nag ni nga koy rafetale mooy topp sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala dawaami, ci sax, wa bi tarkil ibtidaa, te bàyyi lépp loo xam ne sos bidaa la ak lépp loo xam ne ci bidaa la jëm, nga wattandik ko, teg sa sànk ci sunna, ci rafetal ni ngay liggéeyale kooku te jëm Yàlla tax. Juróom yooyu ku ko dajale da nga jëriñu ci ànd gi nga ànd ak ki nga àndal jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon gis nga xidma ñëw na ci ñaari yoon, xusnul xidmati ak xidma ala bil ittibaa'i, mooy liggéey boo xam ne da nga koo lëkkaleeg sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te loolu noonu la ko al imam an-Nawawi indee ci usulu tasawuf wala Maqasidul imam an-Nawawi fi tawxid wal ibada. Radiyallahu anhu Cheikhul Xadim waxaat ci beneen ci dunaka yaa Mahmudu beneen bayit boo xam ne dane wa xuliqa al badanu xiinama futir li kasrati al xidmati fi ma qad umir. Yaram bi ko sun borom di sàkk ngir xidma rek a tax, ndax sun borom daf ñoo bind ci coono, laqad xalaqna al insaan fii kabad. Nit ki moom sonn ci luñ gërëm dem sonn, sonn ci luñ gërëmut force mu sonn. Kon gannaaw coono munta ñàkk, nit ki nay sonn ci loo xam ne daf koy njural jariñal ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Moo tax sëriñ bi ne yaram sun boroom daf koo sàkk ngir nit ki bari xidma, bari lu muy yëngutu ci yëngutu goo xam ne daf koy jural njariñ ëllëg te Yàlla rek tax. Moo tax Cheikh radiyallahu anhu def itteem jépp ci xidma ba tudd Xaadimu rasul, di liggéeykatu yonent bi, abdu rabbihi wa xadimu rasulihi, jaamub Yàlla liggéeyaa konu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax xam gim xam li làqu ci biir xidma. Moo tax mu ne ubashiru xayral xalqi bil xidmi xat bil xatti xidmatan bi aqdin wa fiqhin bi tasawufi lal jadal. Mu jël xidma ci wàllu tënk taalif ay téere yoo xam ne téere xam-xam la yu nit ki mën a jëriñoo ci diineem. Mu ne danaa bégal ngën gi mbindeef ci samay xalima, fas yéene bind mbind moomu nag maa ngi koy def xidma ci wàllu téere yoo xam ne day jàngale wéetal Yàlla, téere yoo xam ne day jàngale lislaam fiq, téere yoo xam ne day jàngale tasawuf. Yooyu téere yépp ma andi ko nag ci anam goo xam ne lenn lu ñuy werante nekku ca. Ma xool li boroom xam ne gën a dëppoo, ma andi ko mu nekk cëslaay loo xam ne képp ku bëgg a jariñu ci téere yooyu mën caa jariñu. Kon liggéey mu ngi jëm ci taalifal islaam murit yi téere yoo xam ne dañ ci mën a jariñoo ci seen diine. Loolu moo ci jiitu. Mu jëlaat itam beneen méthode ci wàllu taalif, mu taalifaat téere yoo xam ne moom daf ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom, comme ni nga ko waxee salaatu sitta bi matxi sitta, jël juróom benn weer yi di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tëgg ay xasaayid comme Jaalibatul Maraaxib ak téere yu mel noonu ak Mafaatihul Bisri. Jëlaat juróom benn weer yi nag def ko ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne xidmatuhu bil matxi wa salaati baabiya lil fawzi wa lin najaati. Liggéey gi ma ko liggéeyal ci tagg, di ko liggéeyal ci julli ci moom, mooy bunt bi nga xam ne moom ci laay jaare ngir texe, mooy bunt bi mooy jaare itam ngir mucc. Kon nga gis ne méthode xidma ay façon la, danañ ci ñëw. Sëriñ bi jël na taalif ay téere yoo xam ne téere xam-xam la yuñ mën a jariñoo ci diine, ci wàllu attey islaam, waaye taalif na téere yoo xam ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom la ko jëmale. Mu waxaat ci Jaalibatul Buruur ne wa anfau salaati wa taslimi ala alladi xidmatuhu ulumi. Ngën ngaa ëpp njariñ ci julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne liggéeyal ko mooy sama xam-xam. Sama xam-xam bépp maa ngi ko tënk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dañuy loolu dañuy wax xamal rek ne importance bi nga xam ne sëriñ bi jox na ko xidma ak fullaal ak yittewoo gi nga ko yittewoo, te ñun ñëpp ñu man cee jële ay bind yoo xam ne dañuy jàppaat xidma, gën koo fonk, gën koo gëddaal. Sëriñ bi radiyallahu anhu ne lépp lu waay di jot ci man yaakaar ne loola la, na nga déglu bayit yi xam ne fii laa nekk. Man zannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Ku yaakaar ne lenn laa lu dul liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne dama koy liggéeyal ci nim ko tànne, nim ko tànne, nim ko taamoo, noonu laa koy liggéeyal. Kon liggéeyal yonent bi rek moom mooy lim jiital ci loo xam ne jàpp na ne loolu la war a def. Axdimuhu dunya wa uxra xidma maa baqain wa kafaani sadma. Danaa ko liggéeyal àdduna, liggéeyal ko àllaaxira, liggéey boo xam ne day sax dàkk, day sax dàkk, te ci la ma fegale lépp loo xam ne fitna la ak ay coona. Kon loolu yépp ay fitna la yooyu wane fi sëriñ bi teg alxidma ak nim fonke liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag mu leeral ne liggéey boobu may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbégte mu rëy la ci yonent bi am. Tasurruhu min xayaati xidmatun qubilat minni bi fadli alladi ahda bihi fahada. Dana ko neex moom yonent bi salaam ci sama dund, Liggéeyal boobu ma koy liggéeyal te muy nekk liggéey boo xam ne buñ nangu la, liggéey buñ nangu la. Kon loolu lu dal xel la ci loo xam ne bépp murit bu ko dégg da nga xam ne xidma moom du loo xam ne day nit ki daf koy def te du ca am, ndax li ko lal mooy jot ngërëmal Yàlla. Kon liggéey bu sell la boo xam ne buñ xoolee ni ko murit yi defee, nga xam ne mën nañoo dajale ay millions wala ay milliards andil ko sëriñ bi, teg ci ak almet ne ko bu la neexee taal. Kon day wane ne jéemuñoo xam fa mu koy dugal, jéemuñoo lijjanti naka la koy def, waaye dañ koy joxe te ki tax ñu koy joxe mu Yàlla subhanahu wa taala xam nañ ne gis na ko, léegi amatuñ ci soxla. Kon loolu sellal googu moo tax xidma moom jëf ju ñuy nangu lay doon waxtu wu nekk. Sëriñ bi nag radiyallahu anhu am ci liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi ay may yu rëy a rëy, ndax wax na ci xasida fastabshiru ne shahatu fi xidmati lmaaxi muaayanatan tugni an shakki fi rabbi wa an zulami. Shahatu nag bu ko waxee mooy teg naa bët, teg naa, gis naa ci liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam muaayanatan, loo xam ne dama janloog moom, jàkkaarloog moom jahran, gis ko, muy pay gu rëy a rëy goo xam ne tugni an shakki, mën naa dàq na sikki sàkk, amul luñ ciy sikki sàkk ci sama borom. Gis naa ci sama borom ci liggéeyal gi ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne amul sikki sàkk ci pay gu rëy goo xam ne làqe naa ko ci liggéey boobu. Raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina al mulhimi al xayri mi maahil jahli wal alami. Dajee naa ci liggéey bi may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawfiqi suñ borom. Kon loolu tawfiq la, ndax ñi doon liggéeyal yonent bi bari na, waaye Xaadimu rasul foo ko tuddee ci àdduna bi seen xel day dellusi ci moom. Kon loolu tawfiq la ju ko suñ borom defal, moom mi nga xam ne mooy yenkeewal aw yiw te mooy far ak réer ak ay coono. Shahatu fi xidmatil muxtaari xuyabu man li yakshiful dahra ma sharwaaya anhu ami. Gis naa ci liggéeyal gi may liggéeyal bi sallallahu alayhi wasallam mbóot yoo xam ne Yàlla wuññil na ma ko, te mbóot yooyu ump na kudul man, mbóot yooyu ump na kudul man. Kon loolu lu kenn xel munta xayma li sëriñ bi amee ci liggéey gim liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne rabixtu fi xidmati ribxan yuri ajaban min fayd haadin yurini kulla man bahima. Tonawu na mooy am naa bénéfice ci liggéey gi ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bénéfice boo xam ne wone na kéemaan, kéemaan la. Moo tax sëriñ bi léppam nekk kéemaan, ndax ci liggéeyal yonent bi nee na am naa ci bénéfice boo xam ne wone na kéemaan, te mi ngi bàyyikoo ci dotti waamee xéewal yu bàyyikoo ci Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ma won lépp loo xam ne lu nëbbu woon la. Kon yii yépp ay tegtal la ci wàccuwaay bi xidma am ak sëriñ bi fi mu tegoon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nag jaar na ci xidma ci ay maraaxil yoo xam ne yu bare bare la, ndax am na jamono yoo xam ne xidma bi ci dënnam la nekk, mu nekk yéene joo xam ne feeñalu ko. Mu dem ba jamono joo xam ne bi muy jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ubayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, maa ngi jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fas yéene koo liggéeyal, waaye liggéeyal boobu ak jaayante googu fas naa yéene matale ko sëkk ba dara du ci manqué, ni ma ko jaayante ak moom laa koy defe wala ma defe ko lu kawe noonu. Kon loolu itam dañ ci dégg ne jaayante mooy jiitu, mooy jébbalu, waaye jébbalu li koy firndeel mooy nangoo liggéey, xidma. Xidma mooy comme ni sëriñ bi waxee ne boo ko waxee dégg naa ko, waaye boo ko jëfee jàpp naa ko. Jëfe gi mooy tax sëriñ bi jàpp njëbbal gi. Kon loolu itam noonu la yéen sëriñ bi leerale ci bayit wi. Jaayante naa ak yonent bi, waaye ci xidma laa jaayante ak moom, waaye fas naa yéene matale jaayante googu, liggéey liggéey bu firndeel ne li ma jaayante ci man dëgg la. Kon ñu xam ne rek sëriñ bi mooy ki njëkk a taxawe wàllu xidma ci boroom xam-xam yi xam ci jamono, ndax ñu ci nekk ci boroom xam-xam yi njiitu yoon yi dañuy am kun jaar koo xam ne moom lañ jële ca moom wirdo wa, moom lañ yaakaar mooy dox seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Cheikhul Xadim nag daa ñëw jël fi ñépp rek def directement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ubaayi'ul yawma rasul. Ñu bare bari dañuy jaar am ay wasaa'il yu bari yu dox seen diggante yonent bi, waaye moom dafa def directement ci yonent bi. Waaye lii firnde ji mooy Yàlla ko tegtal. Yàlla néew ko demal ci diw, demal ci kii. Dallani Allahu ala Muhammadin. Moo tax mu daal di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy marxalatul mubaaya. Beneen marxa bi nag mooy marxalatul izhaar. Te loolu mi ngi bi ko sun boroom ne rabbi asxaabaka bil himmati, yaral sa saxaaba yi ñi ànd ak yow, yar leen ci himma. Mu daal di woote yoonu murid wi, daal di sóobu tàmbalee liggéey ngir tasaare yeesalaat islaam. Wa azhara al xidmata aama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi. Mu feeñal xidma gi ci jaysasin mooy 1313, te xolam mi ngi ko ëmboo nëbb ko ca asasin mooy 1301. 13 ak 1 nag day mel ne fukki at ak ñaar yént bi nëbb na ko xidma gi, mu nekk ci xolam, waaye mi ngi ko feeñal bi diir boobu jàllee, bi mu ca amee ndigalal sunu borom subhanahu wa taala. Kon ñu xam ne xidma dafa am ay majaal yu mu jaar. Nit ki mën naa xidma ci gii fànn, kee xidma ci gee fànn, te lépp xidma la. Mënees naa liggéey liggéey boo xam ne mi ngi jëm ci jëmm, liggéey ci jëmm, defar benn waay. Loolu ñi sos daara yi dañuy defar ay nit, defar kenn, defar kenn. Am ñoo xam ne dañuy defar mbooloo, xidma bu jëm ci jamaa, am xidma boo xam ne dafa jëm ci société bi. Kon xidmatul fardi, xidmatul jamaa ak tanzimul mujtama, yooyu yëpp ay domaine la yoo xam ne xidma mën na caa feeñ. Kon bu njëkk bi mooy def xidma ci nit. Loolu mën naa tënku ci fexe ba nit ki defaru rek, fexe ba nit ki defaru, defaru ci wàllu diineem, defaru ci wàllu xam-xam, defaru ci wàllu jikko, defaru ci wàllu yar, defaru ci wàllu àdduna. Loolu bu ñuy jox misaal mën jëru sori. Nun ñuy toog nii rek di waxtaan nii, Baye Serigne liggéey na ci nun li tax ñu mën a toog fii janloog yéen di waxtaan ci thème bu am solo bi. Loolu xidma la, xidma ci ay nit, def effort yóbbu leen, former leen bañ mën a am xam-xam, mën a tasaare xam-xam boobu. Loolu xidma tul fardi la. Am ñoo xam ne ñi ngi liggéey di jëriñ seen kër, waaye métier mañ jaar moo leen ca sóob. Loolu xidma la, orienté nit ki, formé ko ba mën a taxaw, mën a defar boppam. Loolu xidma la. Kon ay domaines yu bare bare ci yoo xam ne jërul ñuy sori di dem ci Masamba ak Mademba, fii ñu nekk la ñuy daal di yem, jël Baye Serigne Diaw mu nekk exemple ci loolu, ci taxawu nit ba tayam mën a jag, taxawu nit ba ëllëgam mën a jag. Loolu xidma la. Te loolu itam duñ ne dañ ko koy bàyyee rek, kenn ku nekk am na taxawaay boo war a taxaw ci sa njaboot, former leen bañ mën a nekk niti diine, mën a nekk niti àdduna. Kenn ku nekk am ngay rakk yu jaarut yoon, xidma mooy taxaw ba fexe ba orienté leen, wëlbati leen, waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga bañ tege ci aw yoon. Yooyu yépp xeeti xidma la ci jëmm ji. Former leen ci wàllu métier ba ëllëg boo fi jógee wala boo fi nekk ak ñoom itam duñu soxlawoo sa ndimbal, waaye ñooy dem ba di la dimbale. Yooyu xeetu xidma la. Am na xidma ci mbooloo. Exemple yépp jër sori. Xam ngeen ne daayira yi buñ nekk par benn daayira ak daayira, kenn ku nekk di kut kuti sa koñ, loolu yaa nga doon doxal dara. Waaye biñ ko nesee ci ay section, not ko mu nekk fédération, li fédération bi jëmmal loolu ba ñuy nekk kenn ku nekk ci sa koñ, loolu amul woon. Société bi maanaam boo joxe exemple mën nga ko joxe rek loo xam ne boo làmbee daj, kenn ku nekk xam ne ni bu ñu leen nosee ba nekk di dem bay def fédération, fédération bi taxaw bay def congrès, loolu ab liggéey la boo xam ne ci mbooloo mi lañ nos, jokkale leen, tëral ay programme, def ay njiit, am cellule yoo xam ne ci la ñuy jaarale information yi, lépp di jàll, mbir mi di dox. Loolu xidma la ci wàllu mbooloo. Loolu nag ni mu amee ci daayira Loolu la amee ci parti politique, noonu la amee ci réew mi, am ci état, lépp ñu mën koo nos ba lépp mën a tege ci yoon. Bu ko defee loolu du jur leen lu dul développement, du jur leen lu dul réew moo xam ne day dal, ñëpp tege ci aw yoon. Loolu itam aw taxawaala yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci wàllu xidma. Fexe ba nit ñi comme nii nga xam ne groupe bi mi ngi koy liggéey ci jàllale information bi am ci kër gi, loolu ba tey xidma la, xidma la, ndax nos mbir mu nosu la, mbir mu nosu la. Te itam yemut ci groupe boo groupe bi, yaakaar naa ne bu fekkoon ne gaaral nañ groupe yi ne ci yépp, groupe WhatsApp yi, ñu xool lim réalisé ak li muy liggéey, bu jëlut numéro 1 itam yaakaar du sori, kenn du ko jiitu, ndax lim réalisé ci loo xam ne njëriñal mbooloo mi la, ak benn leen, ak kumpa bañ a dañ, ak soññ yaafus yi meloon ne man. Loolu ab taxawaay la boo xam ne xidma ci jamaa la, ci mbooloo. Kon yooyu yëpp ay domaine la yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne mbooloo mi lu ñu leen gën a nos, lu ñu leen gën a benn leen, lu ñu leen gën a déglale, nuñ jële ay gën a jël ay moyens yoo xam ne day ràbbale mbooloo mi ñu nekk benn, loolu xidma féetewu ko kaw. Loolu nag daayira yëpp a ngi ciy taxaw. Bu yeggul rek master class bi ñu doon def Cocody ci Côte d'Ivoire, beneen xidma la ci wàllu tasaare njàngalem sëriñ bi, ndax dañ daan def journée xasida rek at mu nekk ñu woote invité Ivoiriens yi ñu ñëw lekk noos noos, ñëpp a ko am, mais taxut ñu xam ñii mbooloo mi lan la ñuy liggéey, Sëriñ Tuubaa lan la jàngal, lu ko tax a jóg. Waaye tey nag ñu woo ay professeur Galaay mi nga xam ne ma nga Belgique, woo docteur Sambousso, woo professeur docteur Fahdi nga xam ne tunisien la, ñu ñëw te moom gëstoom yépp ci sëriñ bi la ko jëmee, ñu gaaral Ivoirien yi xam-xam, jàngal leen sëriñ bi, xamal leen lan mooy yoonu murid dëgg dëgg dëgg, ba fi mu nekk déggin gi ñu am ci yoonu murid wuute na gañ ci amoon. Kon loolu ndax ñoom dañoo jàppoon sax yi ñuy rey ak noos yeeg yépp ay sacrifice la yoo xam ne dañ ci jaare ngir dajale mbooloo ak wut alal, ndax ñoom seen déggin noonu la. Waaye fi mu nekk am nañ ci beneen déggin bu wuteeg bi ñu amoon. Kon liggéey ci mbooloo daal lu am solo la ci wàllu xidma. Beneen bi itam mooy jéem a nos rek, jéem a nos nit ñi, yee leen, xamal leen fi ñu war a teg seen tànk. Loolu kenn ku nekk ci war a taxaw ci digle lu baax, tere lu bon, fexe ba jikko yu yàqu yi kenn ku nekk loo man ci bay sa, ndax dañuy wax mbay ca sa wewu tànk, kenn ku ne tam commencé sa njaboot di jéem waxtaan ak ñoom ci ni jamono yàqoo, ndax lu bare bari gone yi ña ngi cay dugg, ñàkk a toog ak mag ñi, ñàkk leen déglu, ñàkk a déglu ndigal yi leen mag di digal, ndax jege gi amatul. Dafa mel ne séparation moo am diggante gone yi ak mag ñi. Loolu nag moo tax gone gi du am benn idée wala benn xalaat wala benn ndigal boo xam dana ko mën a jël ci mag ñi ngir mën caa teg tànkam ëllëg bu naree dugg ci lu noona mu mën a dellusiwaat. Kon loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu xidma la. Waaye xidma moom du caage ne rek dañ naan sëriñ bi woote na ñu dajale nañ jeex na, déedéet. Xidma mën ngaa def li nga war a def ci sëñ bi, waaye nag di liggéey itam ci loo xam ne luy jëmale njaboot gi kanam la, tax ñu mën a nekk ay taalibe dëgg-dëgg. Kon liggéeyal sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom la ñuy tëje. Moom sëriñ bi liggéeyal ko ci fi sa kàttan toll, waaye liggéeyal ko ci fi sa capacité jëm. Xam nga sëriñ bi ci njaareem mag ñi ku ci nekk ak domaine ba nga man ca la loolu liggéeyloo. Ki ñëw di boroom xam-xam jàngale dong la koy def loo. Ki ñëw mën a bind daf koy bindloo kese. Ñii mën a tabax da leen tabaxloo. Ñi nga xam ne dañuy ñaw, am na ñoo xam ne ñoom ñaw rek la leen féetaloo. Am ñoo xam ne dañuy wuude, moo ñoo daan defar jaafur yeeg yu mel noonu. Am ñoo xam ne ci wàllu tëgg la ñuy def, ñooy defar maqaris yooyu ñuy wékk kii ak lépp loo xam ne daa jëm ci lu tëgg war a def. Kon loolu itam day dellu ci qaayida bi ñu ba Sëriñ Jaw waxoon rek, mooy ne ku ne bu jëfee nam ma ne, ku ne bu jëfee nam ma ne, ku ne bu jëfee moo ne mooy ku ne fa sa kàttantoon nga koy jëfe, Fa sa xam-xam màcc jëm nga fay jëm. Loolu itam ba tey ñu ngi ci encouragé di ci sant baax, ndax daayira bi bu amee kuréelu ouvrier yi, kon loolu day mel ne ñu ngi dégg joxoñ bi Baye Sëriñ doon joxoñ, te loolu amu doon bu yàgg, amu doon bu léegi. Léegi biir kër gi mën nañ am yittey tabax, ñu woote ñi moolkat yi dem mool, ëllëg maçon yi ñëw def maçon, ëllëg ñiy takk feer ñëw. Loolu liggéey bi day daal sotti te du am benn jafe-jafe. Loolu nos la goo xam ne ci wàllu xidma yoonu murit daf cee liggéey liggéey boo xam ne Serigne Touba rek la ko Yàlla subhanahu wa taala jagleel. Xoola buñ wootee benn liggéey ci Xelkom wala fu mën di doon, loolu ci murit rek la am. Kaay leen liggéeyal ma, du ma leen jox lu ngeen jëlee, lu ngeen moyen bu ngeen ñëwee yéen a koy wut. Bu ngeen ñëwee du ma leen jox lu ngeen di lekk, yéen ay wut lu ngeen lekk. Buñ noppee soxlawuñ leen lu dul dékk seen loxo nga ñaan ñu dem. Loolu Serigne Touba rek la ko Yàlla defal bim ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi, nosu mbindi fi sun borom teg na ko sama loxo. Nangul googu moom rek la ko Yàlla jagleel ci àdduna, ci nangu goo xam ne amul genn bañ, amul genn lëñëtu lii ñu sëriñ bi def lu tax mu ñu koy def loo. Nangu googu daf leen jural lu bare bari nag. Kon liggéeyal sëriñ bi lu am solo loo xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, gën cee def su itte, ndax sëriñ bi lam ci dige dafa rëy rëy lool, dafa rëy a rëy. Lam ca dige bokk na ci, dafa wax ne waliyahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha. Mafatil Bichri daf cee ñaan sun borom defal ko araf wu nekk ci Mafatil Bichri mbooloo moo xam ne dañuy sax di liggéey di xidma, te nanga ko aar, nanga ko sàmm ba benn laatu du ca am. Dellu waxaat ci xasida gu ñu wax Futuhul Mukarram fi amdaahi, Futuhul Mukarram fi amdaahil Mukarram, daja wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Liñ may donnoo ci liggéeyal ma ci alquran, liggéeyal ma ci xadiis lay saxe, waaye du saxe ci or wala ci xaalis. Ndax dafa waxoon ne man li may bàyyi sama gannaaw mu nekk ndona mooy téere Yàlla bi ak xadiis, téere Yàlla bi ak xadiis. Nee na itam ku may liggéeyal na nga ma liggéeyal ci alquran, liggéeyal ma ci xadiis, liggéeyal ma ci mbindeef yi. Loolu sëriñ bi radiyallahu anhu loolu la wax. Moo taxoon waxoon na kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamaa fiddatin wala jamaa dahab. Sama koom, sama daxañteef mooy alquran, mooy xadiis, mooy al adab, waaye du dajale xaalis, du dajale or. Kon loolu itam dañuy xam ne sëriñ bi leen ni àdduna yitteelu ko, waaye yitteem dëgg-dëgg daal mooy islaam. Liggéey yitteem dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne day tax nit ki mën a sowe bu teewee ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala. Kon Cheikh Xadim radiyallahu anhu moo tax mu wax ci téere bii di afdalu ziyaara, wax bismillahi rahmaani rahim, allahuma yaa man laa taaxuduhu sinatu wala nawm, fa kama qabilta minni xidmata rasulillah sallallahu alayhi wa sallam falta wala walam tahrim nii ajraha fa taqabbal xidama xuddaami wala tahrim ujurahum. Ñaan Yàlla ne ko ni nga ma nangule liggéey bi ma liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaan nga nangul sama taalibe liggéey biñ may liggéeyal. Kon boo déggee rek day wal ne Yàlla nangul na ko liggéeyam bi mu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñaan na Yàlla nangul ko li ko ay taalibeem liggéey. Kon ñépp seen xel wal naa dal, ñu rafet njort ci ne sun boroom nangu na yépp, ndax ni mu nangule sëriñ bi ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ko nangule taalibe yi liñ liggéey ci diggam ak seen digg ak Cheikh Xadim radiyallahu anhu. Mu nax yaa qarib yaa mujibu yaa rabbal alamin. Kon loolu moom la andi ci afdalu ziyaara, di wone ne Yàlla nangul na taalibe yi seen liggéey. Kon buñ xoolee xidma lim jur ci yoon wi, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo xam. Xanaa dañ ci junj rek Ndax boo ko tàmbalee ca jumaay Njaareem, xidma moo ko taxawal. Nga jëw jumaay Tuubaa, yoon wi, raay bi ak gàllankoor yi ci amoon yépp, ci xidma lañ liggéey raay bi ci diir bu gàtt boo xam ne yéem na ñi nga xam ne mooy colonialiste yi nga xam ne ñoo ko doon jéem a gàllankoor. Jumaay Tuubaa xidmaa ko taxawal. Mboolem école yi ak université yi, université bi nga xam ne 37 milliards, xidma moo ko taxawal ba mu sotti ni. Ak lépp loo xam ne rek dëkk murit boo dem la fa ëpp solo taxaw fa jëmm, xidma moo ko taxawal. Kon xidma mooy li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu andi, mu nekk yoon woo xam ne yoonu développement la, yoonu yokkute. Te itam ni ngay ni mu amee njariñal àdduna, noonu la amee njariñal àllaaxira. Ndax ca tàmbali ba waxoon nañ ne bu boobaa buñ teewee kanam suñu boroom, benn waay mooy woote ne ana ñi daan xidma, ñu wuyu, ñu ne gaaw leen dugg aljana, du ngeen am coono, du ngeen am fitna. Kon loolu doy na firnde ci taxawaay bi ak am solo gi nga xam ne xidma am na ko ci yoon wi, ci loo xam ne dañ koo tënk, mënoon naa gën a yaatu, waaye njëkkanteeg waxtu wi ak guddi ak gaa yi jëm fu sori moo tax ñu tënk ko noonu, waaye mënoon nañ ko développé bu mu gën a yaatu. Waaye li ci ëpp solo rek mooy ñu xam ne xidma daal lépp yoon wi mooy xidma. Te itam képp koo xam ne bëgg ngaa defaru tey, bëgg a defaru ëllëg, nekkal ci xidma te bañ cee tàyyi, comme ni ko sëriñ bi waxoon: wala takun an xidmati bi fatir. Bul tàyyi ci liggéeyal, bul tàyyi ci liggéeyal man, ndax bëgg ke ndégam bëgg ngaa jëriñu tey ak ëllëg. Kon yal na Yàlla nangul sunu xidma te may ñu xel muñ mën a liggéeyale sëriñ bi, may ñu koo muñ la mën a liggéeyale sëriñ bi, may ñu wér guñ mën a liggéeyal sëriñ bi, tañ xam ne liggéeyal sëriñ bi dafa yaatu lool. Ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy joyal ci sa mbokkum taalibe, sa mbokkum jullit, te jëmm Yàlla ji tax rek, loolu xidma la. Kon xidma yaatu na lool. Yal na Yàlla boole defal jàmm ak tawfiq. Ñu ngi ziyaare waa daayira bu baax a baax ci njiital sëriñ Sang Diop, sëñ kii Diop nu mu tudd, waaw, Sang, sëriñ Sang ak ñim ko seqal ñëpp, ñoom si la Njaay ak ñoom sëñ Diop yadd ak mbokk yëpp rek daal. Di ziyaar baax sëriñ Baara mi nga xam ne moo jógee Dar Rahman ci turu sëriñ bi, teewal fi sëriñ bi, teewal fi njaboot gépp, ak sëñ Ahmad bi nga xam ne moom bés bi moom kenn la bu dëgër bu ci nekk, ak sëriñ kii, waaw, ak sëñ Sama ak mbokk yëpp rek daal. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di jéglu baax a baax itam, te xam ne amoon nañ yéene thème bi jot yaatu, waaye buñ ci joxee ay exemple ni kër gi doxee rek doy na sëkk ci xam ne xidma moom mooy lépp. Kon yal na Yàlla bool defal jàmm, defal ñu tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz Mourtada, waxtaan wi am na solo lool, am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax. Xam naa tey thème bi mu indi moom daa làmboog jotaay bi muy xidma, comme ni mu koy misaale rek, lu ñu jege la, ndax bis bii ku ne xam ne ne mbooloo ko taxawal, waaye kenn ku ci nekk am na foo féete. Bu dee ci rajo yi sa njóoba fa ne, bu dee waañ wi ñoom Moustapha Sama fa ne, bu dee ci wàllum alxuraan ji xasida yi ñoom alsaan geeg ñam ko ànd la ca nekk, ak leneen ak leneen ak leneen. Kon loolu kenn ku ci nekk rek fa nga nekk yaa fa nekk di liggéeyal sëriñ bi, moo tax bis bi jag. Kon mbooloo moom loolu mooy dooleem, mooy kenn ku nekk defee ni ma ne ni ko bàyyi si njaw di waxee. Kon sëriñ bi sant nañ bu baax, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Yàlla seet na ne bis bi day kawe suñ njort lool ci buñ gisee sa jëmm ji, ndax waxtaan yomb na waaye wax luy jariñ moo jafe. Te jamono jii lépp solo ci wax mooy wax ji nga xam ne day delloo nit ki diggam ak boroomam, waaye wax loo xam ne nettali waxi jàmbur la rek mën nga ci amub yëg-yëg, waaye wax la luy dox sa digganteeg sa borom ak wax luy soppi saw doxalin ci nu noonu dafa am solo lool ci jamono ji ñu toll. Te yow loolu nga ñuy wax, da ngay faral di wax ne man duma ab waxtaankat, ab jàngalekat laa. Te jamono ji jamonoy jàng lañ, ndax yonente bi daan di leen da ngeen sàkku ci xam-xam, ba ci Sëñ Muntaxaa mii rek loolu la wax, murid bi dëgg daa war a sàkku xam-xam ba noppi topp doo ko topp sëriñ bi. Kon xam-xam mooy lépp, te saa soo ñëwee dolli ñu xam-xam. Kon ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaanal nga yàgg fi loolu di wér, di siyaare sëñ Ibrahima Sall mi nga xam ne waaw. Kon xam naa ñu jox ko rek mu def synthèse bi moom tamit, bu ko defee ñu doog a jox rajaskat yi ñu daal di feeñal seen yéene. Bisimilah sëñ Ibrahima.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Seex Jaw ak rakkam yi nga xamante ne ñoo ko teewal fii ak i doomam. Wax ji nag du gudd, xanaa sant rek, ndax danoo yàgg a bëgg a teewee ci bis bi ci at yu bari, waaye Yàlla tey la ko dogal. Di wax ne waa kër Baay Sëñ Jaw, njabootug Baay Sëñ Jaw, soppey Baay Sëñ Jaw, nekkuñ ñoo xamante ne ñuy des gannaaw lañu, ndax loola maam Sëñ Jaw dafa njàngale njàngaleem Sëñ Tuubaa ci diir bu yàgg. Ndax li ciy misaal mi mooy nun ñii ba ni ay gone yu tuuti, ay tuut tànk, am na benn taalibeem boo xamante ne man na maa tudd tur wi, xam nañ ko baax, matériel la ko jëndal ba doy sëkk, ni ko métier da munta ñàkk ci nit ki, rawatina ndaw la nga xam ne mi ngi jublu àdduna. Loole ba mu koy def nun ñii ay tuut tànk lañ, waaw, ñu bari xam nañ ko. Loola nag mel na ni moo continuer ba suñ jamono yi tey ji nga xamante ne mbay ma nga xam ne moo xewoon ca jamono yooyu léegi daa mel ni métier yi mi ngi koy bëgg a ëpp doole, ndax ndaw ñi ñi ci nangoo dem ca toole bay ñu néew la de. Waaw, nga xam ne kon la tax bayiwuñ te liggéey munta ñàkk, la tax demuñ ca toole yi liggéey, am na luñ jàpp, am nañ tool yu gën a jege yoo xamante ni yu gën a teew la. Kon loolee dañ ko sante maam Sëñ Jaw cim njàngaleem, te loolee ñu sax ji dàkk rek nàmpatal ci suñu njaboot. Am na ci yoo xam ne nag waajur yi am nañ ci càggante, ndax na mag ñi njëkk ñi daan nampatale seen njaboot ak fañ leen daan teg, léegi mel na ne loola wàññiku ne ci nun ñi tey, ndax ak càggante am na ci. Kon nag nanu soñ war suñu bopp rek te tënku ci njàngaleem mag ñi rek. Waaw, ndax ñoom de duñ làmbutu. Waaw, ndax la tax duñ làmbutu, dañoo gëmoon Sëñ Tuubaa te ci am njàngaleem rek lañ doon la ñuy doxe. Kon ñu ngi gàttal foofu kàddu, di sant ñëpp rek, di sant it waa daayira bi, ndax seen pas-pas ak seen li nga xam ne moom ngeen teg seen kanam, nekk na loo xamante ni si lu rëy lu rëy la. Yàlla na saa borom yokk seeni tànk mu jëm ca kanam ba faw rek, gën a boole xol yi, gën leen a dëppale te féewale leen ak seytaane, ci barkeb Sëñ Tuubaa, ci barkeb Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barkeb Sëñ Moustapha Ndiagne barke. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo lool. Kon bu ko defee sang bi mu ñëw rek, bisimilah, ñu tàmbali yeggale des jotaay bi léegi xam.